Jaloore. Mais loolu noonu tamit dina def jom boo xamante ne nii si suma jëmm ji nii, bu ma ñëwee rek day gën a métti si yow.
Te que yow Seck, damaa jàpp ne combat bi yow da ngaa xaw a am stress quoi avant comme combat yaag Modou Lo bi ni nga nekkee woon combat bi, da nga teel a am stress parce que dama gis say sorties yu bëri yoo xamante ne damay xam ne yow yaa ngi ci stress quoi.
Ah.
Combat bi dafa teel a dépassé Seck, xam nga dama wax la loolu noonu.
Da see Stressé wu.
Yii da ko teel a dépassé, xam nga dama wax la loolu noonu. Parce que Seck nu mu communiquer si combat bi ak ni mu teel a communiquer ak yenn wax yi muy wax noonu yoo xamante ne sax xameewuñ ko yooyu noonu, xameewu ma ko ci Seck. Man daan ñëw analyser wax mbërëm dëggal ba, mais combat dafa teel a génn hors sujet moom.
Yow mais man li ma génn si hors sujet bi ma génn, mën nga ma si digal.
Non, comme ça, non, man loolu xam nga Seck, man lu may wax, man doomu aadama boo gis, man dama lay jox li nga moom quoi. Baye Ndiaye sax xam na loolu, comprendre nga, ñun ñëpp làmb la ñuy dund. Mais man envoyé nañ ma ay vidéo yoo xam ne ni nga waxee, man dama la comprendre quoi. Dama ne Seck moom, mais est-ce que kii Seck la? Parce que man Seck, man ci décortiquer làmb, waxtaanu làmb laa ko xamee.
Da nga jàpp ne Seck combat da koo dépassé, loolu nga jàpp?
Non, Seck nu mu dugg, non, dafa teel a dugg ci làmb ji te làmb ji des da see teel a dugg, xaw ma xaw ma xaw ma.
Mais lamb loolu, lamb dañu ci teel dugg de yéen.
Déggoo li ma la wax, nee naa la Nee naa la lamb ji Bi ma siy dugg laa la bi ma saakee daanee ba mu ba mu am une semaine lañ dugg si lamb ji.
Non, déggoo ma de. Déggoo ma de. Ibulaay, déggoo ma de, Non Seck, waxuma, waxee ma foofu de Seck. Ibulaay, déggoo ma de li ma koy wax de.
Gars yi, Ndogu naa ba ñëw, mais yow Baye Ndiaye, xanaa wooroo, Baye Ndiaye?
Dama ne Seck.
Bañaa woor.
Waaw Baye Ndiaye, heure dog jot na fii France, Baye Ndiaye.
Yow gisoo ma léegi-léegi ma jóg dem yéey sama tàndoor ba ñëwaat, man nag lekk kii wu ma ko de.
Waaw.
Ma ne.
Serigne Ndour, Serigne Ndour, maa lay
Maa lay ziar bu baax. Naka mu aw?
Ah gars yi, waxtaan bi am na solo quoi.
Neex na de.
Teg nañ ko ci yoon quoi.
May ma Seck ma ndogoo ko, may ma Seck ma ndogoo ko, may ma ko, may ma ko.
Cheikh Tidiane.
Mais Ibulaay, yow xamoo Serigne Ndour?
Cheikh Tidiane, gars yi bu leen tontu gars yi ci commentaire yi. Parce que Sant rek la ñuy wax.
Serigne Ndour ban la?
Xamoo Serigne Ndour mu Balla Gaye, Serigne Ndour bu loo sodd.
Non, Cheikh Barki salaatul fatiha, wuy ma, ma ne.
Ibulaay, maa ko xam. Waaw, ku baax, ku baax, may ma daaneel. Ku baax.
Te sañ-sañ yëngalaat nga, sañ-sañ yëngalaat nga fi seex quoi nag ah.
Non, dama koy wax gars yi ci commentaire yi, bu leen tontu quoi, ñoom liñ sant rek la ñuy wax. Kenn mënu leen teree wax, bu leen naree topp fii ngay fanaan, comprendre nga? Loolu la ngay wax quoi.
Dañuy neexal rek gaa, dañuy neexal rek, yoru ay saaga waa gaa, dañuy neexal rek waxtaan fii mu neex.
Loolu la quoi, lépp ci làmb la quoi. Mais nag gars yi, yéen a ngi wax làmb joo xamante ne sa waay coow li sax ñëwagul làmb jooju.
Mais Abu Seng Seng.
Barki Rasulullah, di nga làmb jooju, xam nga coow li kañ lay ñëw? Mooy bu Balla Gaye wàccee Sénégal, Siteu wàcc Sénégal, ñoom ñaar ñu war a defaat seen face à face.
Abu Seng Seng.
Gën a tàngee.
Ay yalmin bi.
Xaar ba gaay pare bokk.
Combat bi ku yaakaar ne combat buy yomb la, barki sëñ Bamba, yaa ngi nax sa bopp ci ñaari côté yëpp. Balla Gaye
Li ma la mën a xamal de ba xamal la ko mooy ki si ëpp doole laa la wax ni, ki dàq bëre, ki dàq xeex laa la wax ni, ki ëpp ñaan, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Loolu waxu
Lii rek lay wax, man day moo jaaxal si waxu Seck, lii rek lay wax.
Waxu ku
Amiin, amiin, amiin.
Nit boo suuree ci sa mbër, da nga naan ki ëpp doole, ki dàq bëre, yàlla la Yàlla may ndam. Kon kooku suur na ci mbërëm. Mais Serigne Ndour mi moom gis na ci mbërëm, Serigne lay toll ci loolu.
Waaw, xam nga Seck, dama commencé di wax fekk ngeen ñëw, dama ne Seck combat bi da ko teel a dépassé.
Man combat bi bu ma teelee dépassé Serigne Ndour, kon xanaa dépassé bi ma waa déglu ma rek, dépassé bi ma dépassé.
Contre Modou Lo, attention Seck, contre Modou Lo.
Mais kon yow déglu ma, sa athlète bi bëre moom, combat bi lan la ko def?
Waa xaar ma ñëw, waa xaar ma ñëw, contre Modou Lo, contre Modou Lo. Bokk nañ ay live ci Fadam, man ak yow ak Baye Ndiaye, ak live yu bëri ñuy wax ci combat bi. Mais combat boobu dama gisoon nga assuré di lu leer, mais combat bi da nga teel a ñëw comme yow, maanaam da nga ñëwee comme supporter yow, exemple.
Mais wax lu leer kay weesul ku ëpp doole, ku ëpp gàlla.
Xaara, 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 non, loolu
May ko mu ñëw rek.
Non, loolu waxu mbër la, waxu mbër yi la. Ay ku ëpp doole, ku ëpp ñaan, yàlla may ndam, ñu dem ñu daan la. Am na ñu ko fi wax, ñu dem ñu daan leen. Xam nga lu ma la wax, loolu waxu mbër la. Mais fa laay waxee ak Seck, dama ne ko combat bii nii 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 laa wax, da ko teel a dépassé moom. Xam nga dafa teel ko dépassé.
Serigne, ci ban côté?
Merci, mooy Seck. Mais fa laay waxee ak Seck, dama ne ko combat bii nii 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 ko def, mais Seck mi dafa commencé mer, daa commencé bi des na combat bi ñoom laa wax.
4 mois moo si des de, eh Serigne.
Ma ne waaw. Ma ne
4 mois moo si des de.
4 mois du dara.
Voilà, 4 mois moo ci des. Boo déggee ma wax la loolu noonu, ñii balaa ñoo xam ne am nañ làmb, combat bi des un mois laa la wax. Dama ne la bu naree ni ko mbërëm bi waxee, bu naree sedd yàlla na doon dëj.
Daa baax rek Serigne Ndour.
Non, ni ko Siteu waxee laa wax. Siteu
Serigne Ndour, dama la bëgg a tontu foofu, dama la bëgg a tontu foofu tuuti rek.
Mais Siteu moo ko wax, Siteu nee na bu naree neex yàlla na doon dëj.
Loolu déggoo li ma loolu da nga fekk Siteu wax ko ba pare.
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne la ni ko sa mbër mi waxee, bu naree sedd yàlla na doon dëj. Muy géew bi, muy làmb ji, dara amul lenn lu ñuy maye tarafatal ay ne duñ ko maye ci làmb ji.
Xam nga Serigne Ndour tey jii nii, xam nga kan ngay may, xam nga kan ngay may.
Te lu ñu jaay si géew bi ñu wecc ko. Lu ñu jaay si géew bi laa wax, ñu wecc ko.
Mais chinois yi yëngatu nañ de. Laa ilaha illallah.
Barki Seydina Mohamed, ñaanuñu la dara.
Te bu arbitre sifflé, bu ma la gëddee su la say tànk nga taxaw. Bu demee
Billaay Serigne Ndour, nu nga daan def
Ibulaay Ibulaay, chinois yi yëngatu nañ de.
Ma ne su ma la gëddee laa wax, taxawal.
Laa illah, Balla Gaye damaa ragal ay waxam de. Balla Gaye nee na ko yow jarul barrière.
Boo jegee saako ci kaw tribune bi laa lay fekk.
Ah.
Boo jegee saako ci tribune bi laa lay fekk.
Serigne Ndour, ngir jëmmi Seydina Mohamed, Balla Gaye loolu mu wax, donte nag lu mu wax dina ko def ngir jëmmi Seydina Mohamed, jour lamb dina dëggal loolu.
Ma ne su la say tànk laa la wax, su la say tànk dëggal sa bopp. Keroog wax nga ci live bi nga ne di nga def loo musul def, maanaam taxaw dëggal suul say tànk, def ko rek yow nga taxaw.
Déggoo ma de, dama ne la Balla Gaye lu mu indi ñu wecc ko, te lu mu indi duñu wecc, te ñun lu ñu indi duñu wecc ci jour lamb.
Yow indi woo de, yow indi woo, maa ngi ñëw man. Yow taxawal nga suul say tànk. Su ma la gëddee taxawal.
Serigne Ndour.
Li ngeen di calculer, demal latéral, ay demal gauche, ay juwal ak moom, ay yooyu yëpp xam nañ ko. Taxawal.
Serigne Ndour, ma ne la lamb ji laa la wax, jëlu Serigne Ndour, lamb ji dàquma ci dóor Balla Gaye mu daanu laa la wax.
Waaw Serigne Ndour, dama lay laaj, dama la bëgg a laaj, dama la bëgg a laaj benn
Bu jugee dama lay yenu, dama lay yenu ci kaw.
Wuy ma, dama la bëgg a laaj benn question. Dama ne la Boy Niang, xam nga ban tànk la damm wala xamoo ko?
Xaw ma ko de, Boy Niang ban tànk la damm?
Laaj ko ban, laaj ko, laajal Balla ban tànk la damm, ba mu won la tànk bi mu damm, mu leer ko ne laa wax beneen tànk bi si des dama koy massacrer.
Seck.
Li ma la wax nii question la nag boo xamante ne boo woowee Balla Gaye ne ko Boy Niang sax ban tànk la damm si ñaari tànk yi.
Non Seck, Balla kenn damm ko Seck. Balla kenn Balla avant combat bi, Balla avant combat bi dafa am cheville.
Mais yéen Seck,
Mais kenn dammul
Man dama ne la xoolal li ma lay wax, dama ne la question la boo xam ne dama bëgg laa wax yow. Comme yow Balla Gaye dama bëgg laa wax nga woo ko moom ba mu wuyu la, nga ne ko Boy Niang sa ban tànk la damm, ba mu won la tànk bi mu damm, nga ne ko Siteu nee na beneen bi si des laa wax da koy massacrer.
Non, damul tànkam Seck, la Mais yow Seck doo songu, doo songu yow booy, yow doo songu, yow doo songu ba pare naan nga dem sama tànk. Yow songoo di.
Dama ne la déggoo li ma la wax nii, man tey jii nii man li may indi moom dama la benn affaire laa lay wax, benn affaire laa lay wax. Gis nga tey jii nii maanaam
Gën a rëy làmmiñ ñëpp yow.
Man moom li may indi moom tey jii nii li may indi.
Doo dara yow Caatu Fora, yow maa la mën yow mii di wax.
Ibulaay, Serigne Ndour kenn la si live bi, kenn.
Caatu Fora bi ñëw, Caatu Fora bi ñëw, xam nga ne Caatu Fora bu ñëwee, xam nga tamit day ëpp de, Caatu Fora bu ñëwee day ëpp.
Non, ñoom ñëpp de, non Seck.
Ana boobe?
Non, man instant bi damay wàcc sax bàyyi ko ak cat.
Yow Seck, Seck, caat bi xamante nañ de, caat, Seck, caat xamante nañ, day wàcc du dugg, day daw, xamante nañ mag moom doo bàyyi.
Déggoo man garaawul, man déggoo man Serigne Ndour, déggoo li ma la dama ne la xam nga affaire yi moom looy bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bis.
Seck, dama ne la caat xamante nañ, wàcc na ma xam na ma xam naa ko.
Non déggoo man caat tey jii ni moom xam na man ak moom duñu bokk si benn live, parce que maanaam tey jii ni moom su waxee rek mel na ni mooy loolu. Est-ce que dégg lu ma la wax? Kon tey jii du toog mooy toog mooy loolu.
Xam nga caat damaa indi mbër ñuy signature, maa ngi moom am na luñ jotee foofu door, xam na ma xam naa ko, xam na ma la yaa dox. Siteu dafa am suñu booy yoo xam te ne sax ñu ngi dëkk suñu koñ, ñoo xam te ne moom la ñuy supporter, ay xaritam lañ. Yaa dox, dañ koy nangul champion, di ko nangul ni mu góorgóorloo.
Serigne Ndour, yow sa biir gàlle, sa biir gàlle, yow sa biir kër, yow am na ñu fay supporter Siteu. Loolu déggoo li mu lay wax ne loolu yàlla moo ko def.
Yow mii sa biir gàlle am na ñu fay supporter Balla Gaye.
Non déggoo li ma, waaw bien sûr, loolu dama koy nangu. Waaw kon bañ déggoo li ma la, kon bul ne ma sax sama biir koñ, dama ne la dama naan ma sama biir gàlle, sama biir néeg sax damay fanaan ak supporteru Siteu, yow da koy wax.
Tekk Siteu ku koy bañ doo nit. Parce que
Mais yow Seck, mais yow Seck, Serigne Ndour yi moom boobee ku mën?
Kan la? Non mais Serigne Ndour ak yow Serigne Ndour bi da nga koy tëkkaleeg ay boy nawetaan yooyu noonu.
Ban booy lay wax? Kan lay wax? Kan la Ibulaay di wax?
Boobe bu Géejawaay.
Boobe kooku xaw ma ko de.
Xam nga boobe?
Boobe Serigne Ndour xamu ko.
Mooy booy boobu, benn booy bu nekkoon si nawetaan nii la rek, xam nga jekki xam nga Siteu moom, xam nga Siteu moom bu amee Siteu ku mu amel combat ku nekk rek far force, maanaam tey jii nii maanaam ñi bëgg a siiw ñëpp dinañ recruter wu topp si ginnaaw mbër bi muy bëree.
Serigne Ndour maa newul Sénégal.
Non, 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 non.
Serigne Ndiour nekkoo Sénégal, mais Ibulaay, loo xamoo Serigne Ndiour? Pourtant Serigne Ndiour ñu ko xam bëri na de.
Ibulaay taxaw nañ arène nationale nii, kii war a tëgg, kii moo doon tëgg jàmbaar bay jënd foofu ay billets, mu naan ko géew bi dafa ndaw nii, di ko expliquer, mu ànd ak ñoom.
Ah yow, waaw, Serigne Ndour, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, jour maa doon jënd billet si yéen, ay billet noonu, naan la pour combat le 10 juillet bi, xaw ma juillet ngeen ko jàppoon xaw ma.
C'est que
Mais Serigne Ndour,
Non, 10 août, 10 août ngeen ko jàppoon. Mooy Liss Ndiago bi muy dóor kii muy daanu naaru sokaas.
Mais bind ma sa numéro. Bind ma sa numéro.
Waaw, incha Allah naa la ko bind, amul problème.
C'est que li muy ñëw ci Instagram bi moo bariwul quoi. Mais gars yi, yéen ñaari camp yëpp laay waxal. Ku ci xeeb sa adversaire, barki sëñ Bamba, sa adversaire dina daan.
Ah mais sañ ñun dofuñu bay xeeb Balla Gaye.
Yéen ñaari camp yëpp laay waxal. Combat la boo xamante ne.
Xam nga Xam nga
Combat la boo xamante ne.
Sañ kuy xeeb Balla Gaye ku ne rek da ngaa xamul làmb.
Xam nga damay dégg benn affaire, xam nga damay dégg benn affaire. Ibulaay yenn saa yi da koy wax quoi, mu ne Siteu, Ibulaay mu ngi ko doon expliqué, mu ne Siteu dañ ko bëggoon, mooy bi kii di wax Seck naan Balla dafa daw, xaw ma lan, Balla dafa daw dem jël Tapha Tine, affaire yooyu noonu. Boobu jotul, boobu jotul.
Waaw, léegi lan moo tax mu jot? Léegi lan moo tax mu jot?
Merci beaucoup, merci beaucoup. Xam nga tax mu jot? Mooy Siteu dafa ñëw bëreeg Lac de Guiers, am lu mu wane. Mu jóge ci ba jox Balla Gaye. Boobu Balla Gaye.
Lan moo tax mu jot? Léegi lan moo tax mu jot?
Merci beaucoup. Dafa ñëw bëri.
Balla Gaye lu tax pare wu woon pour bëreeg Siteu?
Merci beaucoup. Mais loolu noonu, loolu waxtaanu yaa dox ji te moment boobu moo daanoon Tapha Tine. Léegi pare na pour may revanche Tapha Tine, xam na ne Tapha Tine bëgg na. Léegi moom Tapha Tine lay dem bëreeg moom.
Non, daa xool fu gën a nooy rek.
Xaar ma wax la, xaar Seck ma daane. Moment boobu Siteu nga wax ko risque la. Xam nga wala risque la, parce que moment boobu Siteu moo gën a nekk ci confiance. Xam nga fi may waxee bu baax. Moom mu ngi jóge ci défaite. Bu daanoon Tapha Tine da ko daan 1-1 lay nekk, mais bu daanee Tapha Tine day delluwaat place am, parce que lamb tamit dafa am yoon. Léegi Siteu si la demee di jël avance su ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Ba Max dem di waaj a signé, après si lañ nangu bëreeg Modou Lo, mu changé. Xam nga fi may waxee? Léegi nag moment bii nii may wax ak yow, moment bii may wax ak yow nii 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 nii, ñoom ñaar, xam nga Modou Lo mooy roi des arènes. Xam nga lu ma la, mais moment bi combat bi dafa mel ne combat bu ñu xëccoo roi des arènes la ñoom ñaar. Xam nga lu indi loolu?
Yàlla bi.
Xam nga lu indi loolu? Siteu daa wax lu ma neex.
Non, yow li ngay wax yow dafa sore. Serigne Ndour, li ngay wax yow ay négociation la.
Xaaral, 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 xaaral.
Ma ne
Ma ne Siteu daa wax lu ma neex.
Ne ko Siteu, yow Siteu la lay wax lu la neex yow?
Ibu Laay, bul mer waay. Siteu daa wax lu ma neex. Nee na revanche lay jël si. Te moom xamul ne daa am foofu revanche.
Mais déggoo yow keroog.
Ak a bëri revanche foofu.
Da nga may déglu, da nga Ibulaay.
Ak fa bëri revanche.
Ibulaay, dafa am loo xam ne dafa am. Gis nga, am na loo xamante ne bu amee, pour man du revanche, parce que xam nga la moo tax du revanche?
Ah, moom moo ko wax.
Ki nga xamante ne ni yow tey jii nii, maanaam yow lim nga quatre personnes yoo xamante ne ni ñoo quatre personnes yooyu yëpp, yow nee nga ñoo ko ñoo la, yow yaa leen jàngal bëre.
Waaw.
Yow quatre personnes yëpp yi nga jàngal bëre yëpp ñëw daan ki nga xamante ne ni maanaam tey jii nii moo di Siteu. Yow tey lamb di dox, lamb di dox, lamb di dox ba yow seen patron. Yow seen patron tey jii nii, yow tey jii nii lamb dox ba nga soxla ko moom. Booy bi nga xamante ne nii sa quatre employés ñoo ko daan, kon kooku yow sa xel war na tee.
Non, kan moo ko soxla?
Ah mais kan moo ko soxla?
Sénégal la soxla làmb ji, Sénégal.
Waaw, mais Sénégal bi soxla làmb ji, mais maanaam tey jii nii, non, dañuy waxante rek, dañuy waxante rek, maanaam tey jii nii, mais imaginel man yow sa quatre, da nga ne sa quatre.
Seck, xam nga combat bi Yéexoon na taxaw, Seck, xam nga combat bi yéexoon na taxaw.
Déglu ma rek.
Ah. Ñoom Ibulaay ñii, ah, ñoo bëggoon a bëre dem ba si biir génnaat ci.
Non, déggoo, wuyu ma combat.
Ñoom Ibulaay ñoo bëggoon bëre ñun.
Non non.
Xaaral rek.
Combat bi, wuyu ma, déglu ma, yu yow kii ñu mu tuddati jaw, ñun xam nañ li nga xamante ne moo kale combat yooyu noonu yëpp. Ñetti combat la yoo xamante ne nii.
Ñoom Ibulaay ñii la.
Waaw, da nga may déglu rek. Combat yooyu boo buggee ñu leeral ko, ñun xam nañ li nga si xam, xam nañ ko si. Est-ce que déglu ma la wax ni foofu noonu dara nekk si woon lu dul benn jeu boo xamante ne nii tey jii nii, maanaam tey jii, déggoo ma, jeu la woon rek bu ñu doon jouer. Waaw, parce que jeu boobu ñu doon jouer tey jii nii, maanaam intérêt promoteur bi, ñaari promoteur la yoo xamante ne nii seen intérêt daf si nekk. Mbër yi tamit tey jii nii am na foo xamante ne nii tey jii nii bëgg nañ suuxal mbër pour maanaam tey jii nii mu ne mu daw gaaw, mu daw gaaw jël. Ci jeu boobu lañ nekkoon rek, que jeu boobu noonu tey jii nii maanaam am na si ñoo xamante ne nii maanaam tey jii nii dëgg la de, ay xale lañ ñoom, ay xale rek ay ànd, mais maanaam tey jii nii boo leen gisee da ngay xam ni ñii ay xale yuñ sol yàqu mag lañ.
Kon côté boobu noonu moom jarul sax wax, parce que jeu la woon bu ñu doon joué rek, mais xam nga ni yow carrément sa mbër lu mu mënoon di am si àdduna bëreeg Siteu moo ko gënal.
Non, yow da nga waxoon, yow da nga waxoon nañ la xaar, nañ la xaar are xaar mbay ma jaaga.
Déggoo li ma la wax, déggoo boobu booy bi, déggoo li ma la wax na ko, da koy wax parce que xam nga lan moo tax mu koy wax, parce que yaa ngi ko fay xaar, parce que yow déggoo li ma la xaar ko foofu, déggoo li ma
wax la. Léegi nag benn moment tamit ñun dañ la xaarloo foofu parce que ñun tamit ñu ngi waxaale beneen combat.
Non, yow déggoo yow, mais si biir waxaale combat boobu, si biir waxaale combat boobu, yow ñun dañoo waxaale yow.
Loolu Serigne Ndour am na lu ma si laajoon, am na loo ma ci waxoon de, mën nga see dellu si waat.
Non, da nga may déglu Mor. Mor, foofu ma wax la fa benn affaire foofu si biir waxaale boobu noonu, gis nga Mor, yow Serigne Ndour, avant ngay waxaale Modou Lo, Siteu nga njëkk a waxaaleel. Yow ñun bi ñu bëree ba si, déglu ma rek, ñun bi ñu bëree ba si guddi gi laa lay wax ne.
C'est que li nga wax noonu laa ñoo bokk li ñuy wax de.
Combat Modou Lo ak Balla Gaye 2. Su fekkonte ni Modou Lo Balla Gaye 2 sotti woon na, kon Siteu moom mooy nekk grand perdant bi quoi.
Ñoom Ibulaay ñoo tëjoon Modou Lo ne ko diw lañ bëgg nga bëreeg moom, ñoom Ibulaay.
Mais Mor, Mor.
Waaw.
Mor, boobu dafa am fu làmb toll foo xamante ne nii ñun.
Léegi ba mu demee ba Birame ñi ngi bloqué avance yëpp, ñoom si lañ doog accepté pour ñëw bëri Siteu.
Ah.
Mais Mor, foofu dafa am fu làmb tolloon foo xamante ne nii maanaam tey jii nii ñun xam nañ li nga xamante ne nii maanaam mooy jeu bi, parce que maanaam tey foofu jeu la woon rek boo xamante ne nii tey jii nii maanaam mooy loolu. Waaw, loolu jeu la woon rek boo xamante ne ñun, mais ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñoo nekk ak Siteu, ñun xam nañ ni carrément Balla Gaye ak Modou Lo du taxaw. Loolu c'est impossible.
Non, impossible wul woon de.
Non, ak impossible woon.
Non.
Non, dégg ko li ma la wax nii, lan moo tax taxawul?
Non, xam nga lan moo ko yàq? Xam nga yow su nekkee kii dafa ñëw, xam nga joxe avance. Ba gars yi teg léegi keneen ñëw tamit tëll fii, xam nga joxaat avance. Kenn mënul wax lépp daal, waaw. Waaw. Waaw, da ngeen def.
Loolu si guddi gi defe naa Serigne Ndour def nañ ci benn live, ma lay laaj ne stratégie bi ngeen teg pour lan la, bu fekkente ni Birame ñi ngi accepté.
Loolu dafa nekkoon benn secret boo xam ne mënu ma ko wax quoi, xam nga lu ma la wax.
Waaw, mais ñun xam nañ ne loolu ay pièces ay affaire lañ doon teg rek. Aziz Ndiaye voyagé war na mën a tere xaalis.
Waaw, moom voilà, waaw, boobu nag lële affaire bële bi nga Aziz Ndiaye bi muy ñëw ci live di la leer naan la combat bi, xam nga combat bi day taxaw suba, boobu jëli na li mu yóbbu woon ba koy ba téye si poosam, xam nga lu ma la. Léegi nag moo tax mu découragé si loolu, xam nga fi may waxee, comprendre nga, parce que boobu Modou ñëw na ba ne ko dellool xaalis bi, xam nga fi may waxee. Waaw, Ibou Laye ngi nii di ree, lépp xam na ko, di reetaan moom ma ngi noonu rek.
Mais daal gars yi, avance yooyu yëpp, avance bi dugg na, combat bi taxaw na. Na tàng combat bi, na tàng.
Non, combat bi arbitre bu sifflé ba du ma ko daan ko, amul leneen.
Nañu Yàlla may talak, nañu Yàlla may talak fekkee ba bés ba. Kenn bañ a manqué benn mbër nag, bañ a dugal benn mbër, bañ a dugal kii ni kii médical.
Baye Ndiaye di nga ñëw.
Waaye ci kattanu Yàlla. Incha allahu rabbi.
Balla Gaye damaa jaral déranger wu.
Kon ah jaru ko, waaw baax na.
Man de fi mu toll nii Siteu, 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 Siteu dama ko suñu sàppale yow Serigne Ndour, Siteu daa doy waar rek.
Mor Kassé.
Boo doxantoo ba parcelle, boo doxantoo ba parcelle, boo laajtee kan mooy yalmin bi, dinañ la wax kan mooy yalmin bi. Serigne Ndour, déggoo li ma la wax, man nee naa la déggoo li ma la wax, danga may xeeb ba bisu làmb ji rek, ñaari fanu làmb ji Mbokk du ñu nelaw.
xeeb boobu laay bañ nga koy wax. Xeebuñu la de.
Ñoom Ibou Laye, ñoom Ibou Laye de.
C'est Mor Kassé, loolu tax ma wax la loolu, moo tax ma ne la ñu bëri dañoo réeree si ñoom, ñu ci bëri dañoo réeree.
Saliou Mbacké.
Balla Gaye nit ñi dañ ko xam.
Yow man maa la jox fii benn wax boo xamante ne nii bu yoboo nga seetluwaat ko bu baax a baax a baax. Xam nga nee nga maanaam jouru làmb sa combat yow ak Siteu, nee nga fu Siteu nekk ma nga fekk ko fa. Man maa la wax.
Lu fa naa def.
Yow déggoo li ma la, yow Siteu, yow da nga may déglu rek, Siteu da nga may déglu ma wax la. Da nga ne jouru làmb
Mais boo waxee loo xam ne waxuma ko, dem naa la lii laa wax.
Waaw, dama ne Balla Gaye moo wax loolu.
Ok, waaw.
Moo nekk Jouru làmb ji fu Siteu nekk fu nekk dinaa ko fekk ci àdduna yëpp.
Combat bi.
Gars yi da nga may déglu rek, da nga may déglu, gars yi dagg nañ dugal. Man maa la wax lii, man maa la ko wax fii nii, arbitre bu sifflé Balla day taxaw.
Waaw, baax na.
Bu la neexee bu la naqaree, far force gaynde gu màgget la day taxaw.
Te je tag, je cogne et je gagne, man maa la ko wax.
Mais
Yow, bu arbitre bi sifflé, dama lay wax benn affaire, bu arbitre bi sifflé.
Est-ce que loolu du piège? Est-ce que Balla Gaye dina taxaw?
Dëgg, dama ne la laa la wax nii moom.
Abdou Seck, Abdou Seck, Abdou Seck.
Kenn dugg waa Géejawaay.
Seck.
Abu, man 2 minutes laa ko may, 2 minutes laa ko may, bu ñëwul ma tax ci kawam 2 minutes.
Abdou Seck. Abdou Seck.
Seydina Mohamed, kon ma dóor la nga daanu. Barki Seydina Mohamed, kon ma dóor la nga daanu.
Yow sa loxo diis, man loo may dóoree ma daan, sa loxo daa diis.
Abdou Seck.
Serigne Ndour.
Abdou Seck.
Baye Ndiaye daa neex quoi, Baye Ndiaye moom doomu daanu lay wax, Baye Ndiaye dafa neex quoi.
Serigne Ndour, bu ma fi bu yow bu yaakaar ne da ngay lekk avance 100 millions di ñëw di bëre ay bëre combat wu 2 minutes yoo xamante ne nii mooy loolu de.
Avance 100 millions.
Déggoo li ma la wax, par force par la force di nga jàpp ndig.
Yow yaa lekk 100 millions.
Yow da waaw, dama lay wax rek de moo yow da yow.
Moo ko xam maa ngi naan dóor mu daanu, ñu bëri ñu naan parce que dégg man dama ne la Balla Gaye lu muy bëree damaa arrangé.
Waaw, mais Siteu, est-ce que mën na door Balla Gaye 2 mu daanu?
Idi Sakho maa ngi
Loolu moom c'est-à-dire loolu
Mor Kese, Mor Kese,
est-ce que Siteu mën na door Balla Gaye 2 mu daanu?
Siteu gauche boobu mu nattu ko laa dóor ko mu dal, barki alxuraan karim, fu mu dal soo wàccul mu ñu xoolaat ko.
Mais ci ban côté la la arrangé?
Ma ne.
Balla Gaye di bëre, Baye Ndiaye.
Non, dama xam nga Balla sànq wax naa ko, nee naa la Balla dafa nekk dafa
Mais nag Baye Ndiaye, mais nag Baye Ndiaye, Balla Gaye njool la de, Balla Gaye njool la de. Est-ce que c'est Est-ce que
Non, njool la. Kii nii.
Xam nga bu ñu nee salaamaaleykum ngeen di daw naan da ngeen di dem ci boolu saako Ay buum lañ fay def, ay buum, ay buum, ay buum lañ def.
Ibulaay, Ibulaay. Ibulaay, Ibulaay, soo xoolee Balla attaque am.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Baye Ndiaye, maa ngi jégalu waa si kat Abdou Seck.
Waaw.
Àddina.
Du wax jàmm de kii.
Abdou Seck.
Waaw.
Dama la bëgg a conseillé tuuti lu ndaw si àddina rek. Nga mere wax wala kontaan wax wala tiit wax bëgg a def, bàyyi nga noppe li nga préparé ak li nga am yow ak li nga xam, toogal nga noppi rek.
Non, Siteu li muy bëre ko indi fii moom.
Man Balla Gaye Faral ma ko tey.
Waxtaan rek.
Yow
Faral ma ko suba, faral ma ko gannaaw suba, du dëgg.
Moom la, moom la.
Waaw, léegi nga waat ba pare naan gars yi noppi leen, bu leen wax. Yow kan moo fi waat?
Non, Abdou Seck mu ngi bëgg a wax lu xew ay Balla Gaye keroog dafay taxaw ak du taxaw, moom laa.
Non, yow da ngaa wax yi waat wuy Serigne Ndour mii nee na yow yaa fi waatoon, waxal waaw, yow la wala du yow?
Billahi Wallahi wa taalaahi, Balla Gaye na indi ay malaaka keroog ca bés ba, na indaal ay malaaka, ay malaaka.
Demande bu sa Ketchup defal demande.
Ma ne la
Gis nga yéen da ngeen am yar waay.
Non, bu
Ma ne am leen yar, am leen yar ak nit ñi ngeen di waxal, am leen yar, am leen tey.
Non, Cheikh.
Yaru leen ngeen tey.
Ay malaaka ak yëpp jot, yow waat nga, yow sa waat.
Yéen waa kër Balla Gaye laa wax, na ngeen yaru ngeen tey, barki salaatul fate, na ngeen yar ngeen tey. Li ngeen mënti wax si àddina, ëllëg di ngeen toog ngeen wéet ngeen jooy.
Waaye xanaa yaay jooy, yow yaa fi waat di. Yaa waat.
Moom.
Mais yow, Cheikh Tidiane.
Abdou Seck, li nga bëgg a wax jarut wax, noppil, dégg nga? Abdou Seck laay, Abdou Seck, yow laay waxal, noppil, jarut wax.
Cheikh Tidiane, waaw, jërëjëf.
Seck, jarut wax, yow bàyyi la ñuy wax rek, noppil, yow bul wax, jarut wax.
Yow lamb bu la yóbbu arène nationale, xamoo safuraani féete nga nekk fi di waat.
Barki ya Rasulullah, non, débat bi neex na nag.
Xamoo nan la ñuy seetee cumbukaay, boo ñëwee ci diggu géew ngay waat.
Moo neex lamb.
Xamoo nu ñuy takkee ngemb ngay waat.
Lamb dara daax ko, lamb moo neex bay.
Mais Thiatou Fora bi, Thiatou Fora lu wax mu
Yow yaa ngi tere, yow yaa ngi tere, yow yaa ngi tere Seck waat ba pare, yow yaa ngi nii di waat.
Man la.
Non, débat bi Karim.
Boobee laa gisul fii. Gis naa fi Ketchup, mais Ketchup yéegul. Ketchup invité naa ko mais ñëwul. Ketchup ñëwul bokk.
En tout cas En tout cas gars yi, lamb ji ak lu mën a xew, nañ xam ne ay sportif la ñun ñëpp, nañ xam ne tey xoolal jotaay bi, lamb rek moo tax ñu boole ñu.
Ketchup.
Fii amul bu lamb ji passé, amul ay super, mais ay compte, ay compte de sa compte bi na nga ko téye bu baax a baax a baax. Cheikh Tidiane bi na téye compte bi bu baax a baax bu lamb ji passé. Waat yi nga fi waat moom, yow rek yaa ko sañ.
Nekk ay sportif.
Téye sa compte bi de.
Nañ nekk ay sportif gars yi, xoola ku nekk la nga xam ne na nga koy Tàngee na nga ko xool.
Mais Seck, mais Seck.
Waaw.
Mais Seck, mais Seck, yéen est-ce que gars yi nekkuñu di leen nalawal ngeen yaakaar ne Balla Gaye newul? Est-ce que gars yi nekkuñu di leen nalawal? Gars yi dañoo ñàng de Balla Gaye yi, ah Seck.
Non, xool Ibulaay, Balla Gaye Dafa neex.
Balla Gaye nelaw.
Ibulaay, Balla Gaye xam lan laa bëgg mu indi muscle bu feere. Xool te rewam yooyu noonu nekk si yaram bi mu dindi ko mu deñ. Balla Gaye damaa bëgg mu nekk Balla Gaye mu feere, Balla Gaye mu pare, Balla Gaye mi nga xamante ne muy Balla Gaye mi daan bëreeg ñoom Ousmane Diop, Balla Gaye mi daan bëreeg Issa Pouye, donte mënatu la nekk, mais dama bëgg Balla Gaye muscle bu feere laa soxla si Balla Gaye. Sànq ma sànq sañ-sañ laaj na ma ko, nee ma lan moo tax nga ne bëre Balla Gaye da la arrangé. Gis nga Balla Gaye dafa yor attaque bi nga xamante ne suy attaqué day attaqué ma day attaqué aveuglement.
Le Balla Gaye, soo la xoolee combat bi yëpp, attaqué bi ci kaw.
Mais attaque aveugle boobu, attaque aveugle boobu tamit, adversaire am musu ci for dara exploité ko ah.
Waaw, mais moo tax ma ne la nag, moo tax ma ne la boo tax ma ne la ñu bëri, moo tax ma ne la ñu bëri dañoo xam nga ñoom ñu si bëri dañoo xamul Siteu, ñoom maanaam dañoo kiiwul Siteu si lu bëri. Moo tax ma ne la combat boobu noonu damaa arrangé laal. Ma ne la Balla Gaye, barki alxuraan karim, balaa may gën a am lu ma neex, arbitre ne prip, Balla Gaye taxaw ne ni loxo bi daw kii attaque am boobu noonu. Ñoom maanaam la ba prip, Balla Gaye taxaw ne ni loxo bi.
Mais yéen aussi seen combat bi ngeen mujjee, est-ce que xam ngeen am na yenn partie yoo xam ne ci seen corps am ngeen fa retard bu bëree bëri?
D'accord. Kii nii, comment dire, kii nii, le Mor Kassé.
Mor Kassé.
Mor Kassé, bu combat bi taxawee, Siteu yéex a dugg si préparation combat bi, damaa woo Abou Niasse, parce que man nit su may nekk ak yow, damay nekk ak yow, damay ànd ak yow ci dëgg, quoi qu'on puisse dire. Dama ne ko Siteu warul jóge sax si combat, Siteu warul jóge sax si combat di toogaat di stand by quelque temps nekkaat seen. Siteu su jógee ci combat rek war na dalaa si combat. Combat bi bu mu taxawee, dama woo Abou Niasse, ma ne ko Abou, mu ne ma ne ko Siteu na teel a dugg ci làmb ji, parce que làmb ji dafa laaj pare. Te bu ma waxee loolu, après quelque temps dégg na, parce que lu tax mënul woon dem wala lu tax mënul woon teel a génn, parce que dafa amoon ay jàkkaarloo yu ñu waroon a def. Bu jàkkaarloo yu pare, dem na, teel naa génn dem, parce que soo xoolee Siteu dafa teel a dugg ci combat bii nii mook Balla Gaye que combat mook Modou Lo.
Xam naa côté bi ngay waxee de.
Voilà, parce que combat Modou Lo am na si benn retard de préparation. Xam nga, am na si benn retard de préparation bi nga xamante ne loolu sax mun naa ne ko xaw na ko handicapé si combat bi, ma si combat moom Modou Lo. Moo combat bi soo gisee dafa teel a dem teel a préparé ji, parce que xam na lu koy xaar, parce que doful gën a jàpp ko. Am na ñaari précédent combat yu mu jugee, muy combat mook Lac de Guiers, combat mook Modou Lo, am na lum ci manqué. Combat bi teel na ko xam, teel naa génn, teel naa dugg ci làmb ji. Moo tax ma ne la en tout cas Siteu yabuñu, Siteu doful, Siteu ginne jàpp ko, jóge na ci ñaari combat te war na mun a toog jàngat, xoolaat vidéo yi, xoolaat préparation am, lan moo nekkoon manquement yi. Teel naa dem te teel a uti loolu noonu. Siteu su ñëwee dina pare, Siteu su ñëwee dina pare, Siteu su ñëwee lu ñu soxla ci moom dina ko am, parce que quoi qu'on puisse dire, dugg na fi nga xamante ne maanaam mbër yi gën a tëj ci làmb, mbër yi gën a tëj ci làmb, buñ ko leen ko joxee muy Lac de Guiers. Lac de Guiers ñëpp xam nañ ne doonte bëre ba saltewul, doonte bëre ba xajamul, mais nekk na mbër mi nga xamante ne moo gën a tëj ci làmb ji, quoi qu'on puisse dire. Donte nag bëre ba xajamul, bëre Lac de Guiers xajamul. Ah, Modou Lo, dynamique bii mu toll, freiné Ama Baldé, freiné Boy Niang, ñëpp ne woon Siteu wax la am ci combat bi. Ñëpp gis nañu làmb ji demee. On va pas détailler, on va pas rentrer sur des détails, parce que nekkul ñun ak Modou Lo. Kon Siteu, ñaari combat yu mu jugee, côté mentalement war naa mën a yokku, ah, côté confiance war naa mën a yokk, côté expérience yokku na, confiance bi tamit yokku na, parce que dalante naag ñoom, dalante naag Modou Lo mi nga xamante ne moment bii nekk na mbër mi nga xamante ne mooy mbër mu gën a të.
Merci, au revoir.
Bu ñëpp gis nañ ñu làmb ji demee. Lac de Guiers, quoi qu'on puisse, ma donte bëre ba xajamul, mais nekk na mbër mu gën a të si làmb, ñëpp gis nañ ñu làmb ji demee. Kon nag Siteu mun naa ne su fekkee confiance ak gëm boppam war na mën a ñëw ak 100 % si làmb ji. Su fekkee ne nag doole teel naa génn, kon lu ñu soxla si moom war nañu ko mën a indil si côté rapidité, si côté doole, si côté endurance, si lépp. Xam nga, léegi nag lu si des, am na loo xamante ne nag donte live la, dañuy ñëw di waxtaan waxtaanu làmb, naan su ma la jàppee dama lay daan, su ma la jàppee dama lay daan, su ma jàppee nii laa def, su ma jàppee nii la. Mais am na loo xamante ne on va pas le dévoiler, duñ ko wax si ay live, xam nga. Mais en tout cas Balla Gaye, c'est un grand champion, jox nañ ko cër, fonk nañ ko, ndaanaan la, kullu fadil la. Balla Gaye, c'est un grand champion. Suñu toogee fii naan Balla Gaye du ñuy dañuy wax lu ñu neex.
Baa ñu xool kii.
Voilà, kon ala kulli alin, en tout cas daal lamb jo lu mu laaj dinañ ko def ci kattanu Yàlla. Te incha Allahu rabbi, Balla Gaye, man de ma part personnelle, lu ma soxla mooy Balla Gaye mu wér, Balla Gaye mu yor doole, Balla Gaye mu ñëw taxaw, ñëw ne day jéem a taxaw, ne day jéem a dox si kaw Siteu. Loolu lay xaar. Nañu Yàlla may talak fekkee.
Ah, am na solo.
Métti na de, Baye Ndiaye, baax
Am na solo. Bay di Sakho, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Mais Sakho. Sakho Bay.
Serigne Ndour, maa ngi lay siyaar de.
Kii kan la? Idi bi kan la? Rakku Balla Gaye.
Idi naka moom? Idi rakku Balla Gaye la.
Lépp jàmm.
Idi yow xaar, Idi yow xaar, bul waxagum. Baa ñu nuyu Sakho Beydi bi ba pare.
Idi naka Sakho Beydi.
Sakho Beydi.
Sakho Beydi xam naa day ndogu, jëlal Idi.
Sakho mi ngi ndogu, mais Idi.
Waaw.
Ah, Idi rakku Balla Gaye. Fekk fi Fekk fi ay magu Siteu.
Tulaay, maa ngi lay siyaar.
Fekk fi ay magu Siteu, waa nuyul.
Maa ngi leen siyaar gaay bu baax a baax. Baye Ndiaye, Seck, Serigne, Ibulaay. Ñëpp maa ngi leen di bëggee, sama adversaire yi. Li ngeen foog amul de.
Ah.
Waaw, waaw.
C'est que Balla Gaye sa mag, yow kii Sakho sa Balla Gaye, Balla Gaye sa mag la ci direct.
Waaw, ñoo bokk benn baay.
Ah, Sakho mbër bi, yow yaay mbër bi.
Non, non. Man duma
Xamoo ko, bu la enquête, waxal rek, baal noonu Idi.
Maay dugg ci géew bi.
Ah, yow yaay booy bi ëpp gàllaaj.
Maay dernier vidéo Balla Gaye doon Siteu bu daanu.
Yow yaay booy bi
Idi, Idi, baal noonu Idi, bul wax de, bul wax de.
Booy bi ak bëri problème. Booy maa la xàmmee ak yaa bëri problème, yow doo bàyyi. Yow mii. Maa la
xàmmee. Bu ko wax dara.
Serigne Ndour.
Bu dee dugal Siteu daal ko Siteu looy def Balla Gaye, Balla Gaye daal César, Siteu daal César.
Waaw, waaw, bàyyi la ñu naan gaynde gu màgget gi, gaynde gu gi, da nga xam ne gaynde gu màgget gi.
Di reetaan di suxlu.
Bu la 20 duñ gis gaynde gu màgget de.
Ah.
Nañu Yàlla may
Ah, bu la 20.
Waaw, mais Baye Ndiaye, Idi lu mu duggee ji rek nga sëgg nii gars noppi, lu mu demee nii gars?
Ma sànq Ibulaay, sànq ba léegi candidat maa ngi bind nag Ibulaay, Ibulaay ku tàngal laaj la.
Baye Ndiaye.
Waaw, Sakho.
Maa ngi yéen, bugguma lu sedd, ni ko Balla Gaye di waxee Siteu, bugguma luy sedd sama diggante ak yow.
Wallahi lazim du sedd. Ni nga defoon Yékini def ko
Non mais non mais Seck, non mais Seck, foog mooy ma Thiatou Fora, Seck, xoolal, yàgg Thiatou Fora dama bëgg ngeen bokk live.
Yow Sakho, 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 bëgg lu sedd kay moo, yow bëgg lu sedd kay moo tax nga dem plainte booy.
Ibulaay.
Ah.
Ma ne wuyu ma
Néeg bii la Balla Gaye génnee daan Yékini.
Dama ne la, dama la laaj, dama ne sa mag bi La, mais bëggul lu sedd, lan moo tax moom mu dem di plainte?
Néeg bii la Balla Gaye génne daan. Non, plainte, mais xam nga mën nañoo wax commentaire, def lépp te xam nga benn mot de dépassement du ci am, kenn du ci dépasse sa morom.
Non, lu non.
Xam nga man tey jii damay dugg ci live, yow bëri na live yooyu nekk, damay ñëw seetaan, du ma yéeg, du ma def dara, damay seetaan dem, xam nga. Làmb la rek, sport la quoi. Yaa ngi comprendre? Kon nag am na yenn baat yooyu wala yenn wax yoo xamante ni maanaam mën nañ ko wax te duñ ci dugal benn mot bu débordé boo xamante ni mooy loolu. Xam nga tey jii nii wax bu ñaaw, wax bu ñaaw la rek, tey kii mën na ko, kee mën na ko, keneen mën na ko, mais amul sens. Voilà. Mais nag làmb la day jeex, mais incha Allah dama lay daan le 20, le 20 bu neexee suñu borom, dama lay duma daan la, après ñu kon ne nekk, xam nga. Yaa ma gën a xam ay gaañ comme noo woon fa woon rek.
Waaw, Baye Ndiaye,
Yow da ngaa ndogu ndogu bu neex rek.
Te su ma paree naa la xamal benn affaire de, Isaac bëre man moo bëre sa écurie tas sa koñ, tas sa staff tas. Dama koy tas de, lam saar bi.
Loolu nga wax yomb na de. Xar ki ndaa di
Parce que Serigne Touba dama koy tas.
Yow damaa yaakaar. Juddu si coow, yaru si coow, ñun làmb nu ñoo dépassé àdduna.
Non, non, Baye Ndiaye ñeme woo leen nag, yéen coow yi da ngeen koy wax nii rek.
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, da nga wóor ñoom Sakho, Sakho, yéen a toll si lijjanti. Moo waral tey jii nii, maanaam tey jii nii ngeen woote coalition.
Man damaa jekk de.
Yéen a toll si lijjanti de, yéen fi ngeen toll ñun dépassé nañ foofu.
Man damaa jekk de, lijjantiwu ma de.
Instant bi bettul ay Seck ngi États-Unis, Baye Ndiaye ngi France.
Xam nga ñi mënuñu ci dara, xam nga Seck bu fi nekkoon sax.
Yow foofu la gën a
am lu may mais Seck ba nga États-Unis tëdd.
Lamb bàyyi ma.
Di lekk ay ginaaram.
Damay toog di la seetaan ngay
man Balla Gaye sa zaar dama koy daan, gay da ko màggee gi, yow fu mu toll nii mënoo ci dara, Seck yow moom dañ laa, yow libéré nañ la.
Mais man instant bi, est-ce que li ma mën fii nii, li ma mën fii, est-ce que mën naa ko bi ma nekk Sénégal?
Bon, mais Ibulaay, Serigne Ndour.
Waaw, Idi.
Dugg naa la xamal leen, dugg naa Dionewar de, na fa saa Tuuba duggee woon.
Waaw, yow foofu ñoo ko bokk.
Mais Idi yow gars yi nee na yow, mais Idi yow.
Duggal néegu Siteu.
Idi lamb ji, Idi lamb ji wéeruñu ko foofu. Idi lamb ji nee naa la seen mara yi ngeen gën a yaakaar nañ ñëw biir kër ñoom Siteu, ñu jox leen fa néeg ba suba la lamb ji, ñu dem seen kër ngemb Balla Gaye ñëw te dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ah, li nga
Mais Idi, live bi kenn du ko tëj.
Li nga
Idi, live bi kenn du ko tëj. Su yow nga dem jël li nga ndogoo teg ko sa wet di wax di ndogu, lu leer laa la wax. Live bi fi mu nekk fi nga duggee nii, mun ñu wàcce live bi.
Ma
Yow nga da nga dem jot waat Idi.
Li muy waaj a ndogo moo neex rek. Yow xam nga ne boo toogee fi ngay toog naan dem leen indi Balla Gaye ngemb leen ko sëriñ kii.
Idi, xam naa lu baax, da nga am fit, xam naa la. Idi, xam naa da nga am fit, da nga bëri sa tànk ñëwoo ko teg jën waaw
Idi déggoo li ma la sama sama làmb man ak Balla Gaye, sama làmb man ak Balla Gaye, déggoo li ma la wax, wékkuma ko maanaam si ay ñaan.
Mais yow li ngay Li ngay wax nii kon làmb ji, xam nga la moo tax mu nar a nekk làmb ju neex.
Dégg nga ma?
Yow fi nga wax ne fa nga ko teg nii, man fa laa teg làmb ji.
Déggoo, dama lay wax, dama bëgg rek nga dem entraîné ji, entraîné am doole bu wóor.
Man ba ma daanee Tapha Tine ba léegi maa ngi entraîné.
Chaque jour benn ñaan rek laa lay ñaanal. Ñaan boobu ñun ñaar ñëpp ñoo ko bokk. Dama ne la ki ëpp doole si làmb ji, ki gën a sonn si làmb ji, billaay wallaay, ki gën a sonn si làmb ji, ki dàq a bëre, ki si dàq a xeex, yàlla na ko si yàlla may ndam.
Dogal Idi, dogal alaa la ko sump Idi dogal.
Barke Serigne Touba, kon maay daan.
Idi dogal alaa la ko sump dogal.
Waaw, baax na. Le 20 mu ñëw.
Li nga ñaan Boo ko ñaanee ma waatal la Serigne Touba ne man maay daan.
Waaw, lu mu ñaan kay yàgg, lu mu ñaan kay c'est pas la première fois yàgg
Man kay li ma ñaan nii yàgg naa la ko ñaanal, yàgg naa ko ñaan fu ma toog tamit si làmb ji, loolu laay ñaan ba bis ba yàlla na yàlla fay loolu.
Waaw, ba njëkk ci. Làmb ji caaxaanuma ci de.
Idi.
Nee naa la ba ma daanee Tapha Tine ba léegi lu ma musul def ci làmb laay def.
Idi.
Ba ma daanee Tapha Tine ba léegi maa ngi entraîné, toogu.
Idi, Idi, ma ne le 20, Idi, ma ne le 20.
Idi, yow yow
Waaw, dinaa la wecc lu ma indi doo ko wecc.
Yow sax yow boo bëre woon combat bi sax la ñuy gën a tiit ko Balla Gaye bëre combat bi.
Di nga xeeb taal mu lakk sa daay.
Loolu suñuy wax la.
Yàlla may talak fekkee.
Di ngeen xeeb taal mu lakk seen daay. Di ngeen ko xamul de.
Loolu maa ko doon conseillé Maa ko doon conseillé mag ñi fi yàgg yi.
Bii du yooyu de. Bi doom
Yeah.
Idi, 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 Idi.
Waaw.
Ñii la 20 du ñu reer.
Moo ku ñuy reere.
Yow Serigne Ndour, yow Serigne Ndour, la 20 dinaa la woo ba jot la ne la kaay.
Maa ngi stade nga naan ma lan, maa ngi stade nga naan ma nii.
Waaw, dégg wala yow kay jeex na, yow kay di ma gis yuuxu ma rek.
Ala Baye Ndiaye Tey la tey, tey la tey, dëggalal sa bopp.
Yuuxu ma rek la 20.
Man la sul la say tànk nga taxaw.
Incha Allah.
Waaw, 18h30 nag, 18h30 bu nga nekk foofu di la woo de, di la woo ak di la woo foofu nga nekk foofu naan ay damay yeggal, damay def de. Ñëwal ci géew bi nga taxaw.
Yow xanaa nag.
Non, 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 Serigne Ndour, xam nga ne nag kii bëri 19 heures arrangé wu ko.
Ah, côté côté.
Yàq lamb ji xanaa xam nga problème bi njëkk a am ci lamb 19 heures bi.
Ci côté.
Moo koy indi bëri 19 heures bi arrangé wu ko de.
Serigne Maa leen di bàyyi ak Baye Ndiaye gaan, xam naa ne mooy loolu.
Rafet na seek.
Rafet na gaan, yéen mooy loolu. Xam naa ne bouton bi instant bi nii Instant bi nii bouton bi sa waay da koo coupé instant bi nii.
gayen.
Xam naa ne bëgg ngeen wax, mais maanaam mooy loolu. Ibulaay tey dama xamul si sujet bi mu duggoon sax moo tax ma yéeg di wax di, mais déggoo li ma la di bouton bi bis buñ ko déclenché waatee rek li ngeen war a wax yëpp di ngeen ko wax.
Non, tey nag mënoo leen wax de. Tey benn doomu Double Less dafay nekk nag, mënoo leen wax tey de.
Dama ne la bu déggoo, dama ne la bouton
Ngeen doomu Double Less arrangé wuñ leen.
Ma ne la bouton Ma ne la bouton bi nga xamante ne nii laa la wax moo leen di déclenché.
Arrangé wuñ leen.
Siteu moo ko yor Te saa bu ko bësee di ngeen déclenché, saa bu ko bësee mu fay di ngeen fay.
Mais Sakho bi kan la? Waaw, mais Sakho bi kan la? Mais Sakho. Mais Sakho bay.
Waa Ibulaay.
Fekk benn naa la benn doomu Double Less moo fi nekk tey te ñun arrangé wuñ leen.
Ibulaay, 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 maa lay bëggee di nuyu gars yi nekk ci live bi yëpp ah. Di
Sakho doomu Double Less yi xam nañ Siteu de.
Jaajëf Sakho.
Di nuyu Serigne Ndiaye.
Wala yéen xam ngeen
sama waa ji.
Sakho béy di maa
Waaye yéen mooy loolu, rafet na gaan. Nekk Yaa ngeen jëf.
Waaw, ñoo bari yow.
Jaajëf, jaajëf. Waaw, di
Baye Ndiaye yaa si ci dee gi.
Di nuyu Idi, Idi, Idi.
Gars yi.
Sakho maa ngi lay ziar.
Sakho ndogoo ko, ndogol Baye Ndiaye, ndogoo ko.
Di nuyu Baye Ndiaye. Waaw, man li ma bëgg a wax rek, damaa déglu sànq Baye Ndiaye di wax quoi, mais dafa mel ni dafa am ñaari Siteu yu nekk ci làmb ji quoi.
Ñëwal.
Moustapha Senghor de laa xam man.
Su muy waxee ci Siteu dafa mel ni beneen Siteu moo am. Siteu ñu ñëpp seetaan nañ ko fekkee début am ba fii nii mu toll nii ci làmb. Siteu du jëfkat, bëree bariwul, xam nga, amul sañ-sañ, mbooloo moo ko boole gars yi rek. Le 20 daal na ñëw dëggal boppam. Ay attaqué ak ni ñu attaqué dañu arrangé ak arrangé wu ñu, loolu am problème.
Nga ne Siteu, nga ne Siteu du béykat.
Du jëfkat. Siteu xat jéppén la mun ci làmb, munul leneen.
Xaaral, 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 xaaral rek, déglu ma. Nga ne Siteu du jëf kat, yow supporteru Balla Gaye, nga ne Siteu du jëf kat.
Bu mag sax, waaw.
Serigne Ndiour. Serigne Ndiour.
Waaw.
Waxal sa aqulaay taala rek, Sakho mi dafa wax ne Siteu du jëf kat, ndax Siteu du béykat. Serigne Ndiour, Siteu lan la?
Man maay wax Serigne Ndiour.
Non, non, déglu ma rek, yéen
fii bul wàllu de, dañ lay Daa bëri lu
Non, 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 non. la bëgg a dégg.
Serigne Ndour, sa kàddu laa bëgg.
Dañ lay ndogoo.
Siteu, lamb yu ko waa jàmm gën ngemb yëpp.
Dañ ko sot, dañ ko sot.
Am yaakaar ci lamb ji yëpp dafa Baax mi yu mag yëpp dañ ko daan avec la manière.
Dañ lay sot.
D'accord, mais Serigne Ndour, tontu ma sama question.
Coow làmb ak bëri mbooloo moo ko boole gars yi. Gars yi du ñu sax ay moromam ci làmb. Le 20 daal na ñëw dëggal boppam, def ni ay magam daan def, ñuy bëre seen i mag, ñëw jàpp leen, duma leen, daan leen, taxaw ci digg géew bi bëre.
Na taxaw, na taxaw, na taxaw suñu tànk yi.
Làmb ji gaaw mu jeex, ñu ñëpp dem ñibbi.
En tout cas dinaa la wax benn affaire.
Maa lay dégg.
Daam loo xamante ne duñ ci détail, duñ ci dévoiler, duñ ci détail. Kantaan nag affaire na ñëw taxaw, na ñëw kii, loolu duñ ci débat yenn débat yi. Mais dama lay xamal benn affaire.
Waaw.
Dama ne la, dama la koy wax tey, nga jàpp ko, nga dégg lu ma lay wax bu baax a baax.
Maa lay dégg.
Parce que live bi dañ koy enregistré.
Waaw.
Dama ne la Balla Gaye, lu muy indi keroog le 20.
Waaw.
Dinañ ko wecc, te ñu lu mu indi duñ, te ñu lu ñu indi Balla Gaye duñu wecc benn.
Yéen seen problème mooy weccit bi ngeen amul, amu leen weccit.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma rek. Serigne Ndour, Serigne Ndour du wax loolu de. Serigne Ndour mii du wax loolu, Serigne Ndour.
Waxul, man maay wax saay.
Waaw, moo tax ma ne la Serigne Ndour du wax loolu.
Amu leen weccit, seen weccit bariwul.
Mais xam nga yow, maa ngi yow miinante wuñ si làmb.
Waaw, miinante wuñu, waaw.
Moo tax man, xam nga Serigne Ndour, maa ngi moom miinante nañ si làmb, parce que Serigne Ndour, ma Serigne Ndour mën naa ne mbër rek lay fréquenté.
Mën nañu wax ba miinante, amul problème, bàyyil Serigne Ndour.
Voilà, moo tax ma ne la Serigne Ndour, ma Serigne Ndour mi nga xamante ne doomu nday Balla Gaye la, du wax loolu moom.
Man maa ko wax man.
Voilà, d'accord, kon am nga si plein droit loolu ba loolu sa gis-gis la, da ngay wax en tant que supporter.
Waaw. Comme yow ni ngay waxee en tant que supporter rek.
Non, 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 man damaa xam si dama nekk ak moom.
Mais saa yi ñun ñëpp làmb ji muy Balla woo di Siteu woo, seen début ba tey jii nii fii la ñu fekk.
Non, non, xam nga yow fekk ngay wax, xam nga da nga ne fekk.
Waaw.
Man waxuma la waxu fekk, dama ne la dañoo débuté ndoo. Di kontaagandoo, di bërendoo, di jàppante. Man Siteu moo yàq sama tànk, pour nga dégg, Siteu moo yàq sama tànk, moo tax ma génn làmb. Siteu bu muy préparé combat moo Pa Morlo, dama ko roof cabaxal, daw dàq ak cabaxal bi, mu dem bay jaaxaan, teg loxo bi, samp loxo bi, def rotation, fekk sama genou baa ngi ci sama tànk bi debbuwaate wu.
Waaw.
Kon dama ne la kon kooku man damaa jàppanteeg moom mu doon tout tànk.
Waaw.
Ba mu toll fii mu toll, dégguma la, ma ne Siteu tukki moo ñu tàkkalee, te su ma ñëwee, te saa yi ma ñëwee Sénégal, maa ngi moom dañuy toog di nekk di waxtaan di defandoo lépp. Kon xam nga ne kooku dama ko xam, dañoo di
Yaa ngi bàyyi Bandia di wax lu ko neex.
Mais dama lay xamal benn affaire, dama ne la.
Ah.
Balla Gaye nekkul mbër mi nga xamante ne dañuy wax Balla Gaye mel ni kuy wax ak ne yaawu jaar la ñuy bëreel.
Waaw.
Balla Gaye c'est un grand champion.
Waaw.
Daa naan kullu fadilin la.
Waaw.
Balla Gaye, kuy toog fii naan Balla Gaye Siteu nanga nanga di xam di si sumee Balla Gaye, da ngaa xamul làmb. Parce que kuy wër ndaanaan sañ-sañ ba, maanaam bëre ba ak ndaanaan ba moom ca Balla Gaye.
Waaw.
Mais dama ne la juuru làmb ja.
Waaw.
Parce que ñun dañoo xam Balla Gaye, mais ñi si bëri xamuñu Siteu, dañoo réeré Siteu laa lay wax.
Mais xam nga fan la ñuy juger Siteu ñun?
Waaw.
Xam nga sport, léeg-léeg nga gis benn footballeur wala benn boxeur mën entraînement, loolu mun sparring partenaire, wala muy nekk ci entraînement ci biir terrain di ko toj. Mais bu ñëwee jour compétition, ay jëfinam du feeñ. Siteu genre sportif boobu la.
D'accord, man léegi man lenn laa leen di ñaan, lenn laa leen di ñaan si seen
May ma ñëw rek. Bi ma dalee seetaan Siteu ba léegi, lu ma fekk ci carrière am, ay jëfam bariwul, wax ji nag bari na lool. Mais fii nii ci génération bii nii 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 nii, Yàlla nag may na ko mbooloo.
Mais sa waay.
Waaw.
Sa waay, ñaata mbër ñoo fi am mbooloo?
Moom laa lay wax nii, may ma rek ma ñëw.
Non, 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 dama ne la ñaata mbër ñoo fi am mbooloo te yegguñu fu Siteu yegg?
Mbooloo
Siteu su fekkoon combat buñ ko jox ñu daan ko, su fekkoon combat buñ ko jox ñu daan ko, du ñëw bay bëreeg Balla Gaye wala bay bëreeg roi des arènes. Quoi qu'on puisse dire, on se xool nañu wax sportivement.
Déglu ma rek, bu ñuy wax sport rek teg ko ci logique, Siteu waru bëreeg Modou Lo, waru bëreeg Balla Gaye jamono yii nii, ndax jëfewu ko ci làmb ji.
D'accord, waa léegi Yàlla boole nañu léegi ba ñuy bëri, amul problème, mais dama lay xamal benn affaire.
Incha Allah, waaw, maa lay dégg.
Dama lay xamal benn, dama ne la. Lenn laa bëgg si seen athlète, lenn, ndax ñu suñu athlète dina ko indi, ça c'est sûr et certain.
Incha Allah, waaw.
Mais lenn laa bëgg si seen athlète.
Waaw.
Balla Gaye, Yàlla bu mu fa indi biir. Balla Gaye, Yàlla bu mu fa indi yaram bu bàyyeeku, na indi muscle bu feere.
Waaw.
Balla Gaye, Yàlla bu mu fa indi yaram yi am ay rew ak ay kii nii. Dama bëgg Balla Gaye indi doole.
Yooyu yëpp amul solo.
Waaw, non, déglu ma rek, man dama lay wax lu ma, dama wax lu ma sax athlète laa soxla, Balla Gaye mu athlète.
Waaw.
Dama bëgg Balla Gaye maanaam Balla Gaye ma woon, Balla Gaye man jamono ju may indi Issa Pouye ba Issa Pouye di ko daan seen premier combat, Balla Gaye moom laa soxla. Donte mënatu la nekk parce que ay at dox na fi, mais dama bëgg Balla Gaye mu pare physiquement. Indi état, xam nga, indi état, indi lépp ci kattanu Yàlla. Man damaa bëgg Balla Gaye mu arbitre naan prix, Balla Gaye ni nii loxo bi.
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, yow sa mbër, yow lijjantil état bi muy indi rek.
Loolu la rek, loolu Na andi lii
sa état, yow sa état, yow. xaar ma la rek, yow sa mbër lijjantil sa doole, lijjantil sa physique.
suñu yëfu bopp la, yéen waajal leen rek saa yi.
Te benn yow, benn affaire rek laa la wax, benn affaire rek laa lay ñaan, mooy bar bu sifflé nga taxaw, suul say tànk, ñeme jam-jam yi, bañ a daw. Góor du daw, jàmbaar du daw.
Serigne Ndiour. Serigne Ndiour, billaahi du ma dawal Balla Gaye. Serigne Ndiour, xanaa xamoo bëreeg Modou Lo moo gën a yomb ko bëreeg Balla Gaye moo gën a yomb bëreeg Modou Lo.
Waaye Serigne Diouf, ma ñëw foofu, waaye Balla Gaye daan Siteu ci lu gaaw moo gën a yomb que Modou Lo daan Siteu ci lu gaaw. Lu leer laa la.
Nañu Yàlla may talak fekkee ba bis ba.
Ba bis ba incha Allah. Bàyyil ma wàcc, dama nekk ci yoon nii, dama dugg gis live bi neex loolu, ma ne xaama dugg ruube la.
Mais kon gars yi ñu ngi ndogu gars yi kon.
Waaw, rafet na Ibulaay.
Kon ndogu bi.
Waa Ibulaay, Ibulaay, live bi neex na gars, kontaan naa sëñ Fallou.
Jaajëf, jaajëf.
Ah mais Serigne Ndiour, boy, namm naa la de.
Waaye maa la raw gaynde.
Serigne, yow après ñu déggoo.
Waaw, après ñu déggoo.
Waaw, ñu déggoo, waaw.
Baye Ndiaye, jaajëf waay, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf
Ibulaay.
Merci.
Jaaf Baye.
Ete gars yi nice. Non, live bi day dem ba heure ndogu gars yi. Yaa ngi si live bi de. Ah, may live bi kay da ngay jox. Non, ñi nekkoon ci déglu dafa bare, moo tax mënoo ñëw coupé noonu live bi. Gars yi doon déglu kay, nga tekk ci ndogu kay, nga tekk ci ndogu, bàyyi gars yi di wax dara new si. Ate gars yi big ci yéen kon ci kanam incha Allah. Jaa ngi jëf te.
980.